Kaddu ndenkaan, kaddu ndenkaan, kaddu ndenkaan, saa su ne ak kañ ci àndal fii ci Xelcom Matee. Kaddu ndenkaan tey jii ñu si ànd ak Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu.
Bu baax a baax, ñaan ñu Yàlla jéggal nu. Ba fa xam ne sanc nañ fa kër Sëñ Tuubaa, maa ngi leen digal nañ fa gàmm, maa ngi leen digal nañ fa jàng 28. Dañu koy sase fu kër Sëñ Tuubaa am rek, moo xam ne defar nañ ko ngir moom. Fu ñuy diggal naa ñu gàmm fa gàmm fa. Yeneen taalibe bi ñu ko muñ kër googa tamit, waaye fu ay jullit di gàmmoo rek, nga dem ba koog ñoom ci la nga mën nga def ko ci.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, kaddu ndenkaan tey lii la ñu Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu doon fàttalil, muy gàmmu gi ak waaye itam jàngam kaamil mi ci kër Sëñ Tuubaa gune. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.